Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Di fas yéene àggale insha Allah li ñu tàmbaloon keroog rek, mooy waxtaanu yawmu Badr, xare Badar. Waxoon nañ waajtaay yi nga xam ne moom la Yonent bi waaje jóge Madina ak la ca xew lépp ba agsi fi ñuy wax Badr, ak it waa Makka muy yéefar yi, ñoom it waajtaay wañ waaj ba agsi Badr. Keroog lépp waxtaan nañ ko. Tey kon ñu ngi tolloon ci fi nga bi nga xam ne dem nañ ba bis bi taxaw, mu bisu 17 ci weeru koor. Sàppe yi dafay sàppe, yéefar yi taxaw ne jullit yi taxaw ni ci seen kanam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax naa ne waxoon na leen ne leen dee leen ma déglu, maanaam buñ dee luñ bari bari di ñëw wut si leen, na ngeen sànni seeni fet, waaye bu kenn génn jeeseem. Saa yu ma leen jël leen seen jeese nag ngeen doog a génn. Loolu leen Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Bi mu leen waxee loolu nag, fekk na booba ñaari sàppe yaa ngi taxaw jàkkaarloo, mu yëfari ak jullit yi. Ci njëkk a faatu ci yéefari nag mooy ki ñuy wax al Aswad Ibnu Abdul Aswad al Maxzumi, doon waajoo xam ne ku doy waar la te jikkoom ñaaw. Xam ngeen ne waxoon naa ne ndox mi Yonente bi da cay jëkk mook saxaaba yi. Ñoom yéefar yi nag amuñu woon luñ doon naan. Kii moom dafa mar lool, jëkkee ko wax ne man ak lu mën a xaw rek dinaa naan ci ndox mi, ci déeg bi, ak doonte damay faatu dinaa naan. Moom waa ji nii doon ko doy waar. Bi mu riiree rek wuti déeg bi bëgg ca naan, ci la Seydina Hamza Ibnu Abdul Muttalib moom mi riir wuti ko, ñu tase. Biñ tasee, Seydina Hamza jëkk ko dóor jees. Biñ ko dóoree jees ci la fekk mu laal ko ci tànk yi, daal di àgg suuf. Bi mu àggee suuf, fekk na àggul ca dégg ba, waaye teewul daa raam dat mu ba àgg ca dégg ba ngir la mu wax ne faaw ma naan. Waaye bi mu demee bay daata naan rek, ci la ko Seydina Hamza Ibnu Abdul Muttalib fekk fa mu tëdd rek mu doggali ko, dóoraat ko jees mu daal di àgg. Kooku mooy ci njëkk a faatu ci xeex bi, xeexu Badar. Ginnaaw bi nag ci la xeex bi tàkk nag, ndax biñ gisee waa ji ñu faatu ci yéefar yi, ci la nag ay gaay jóge ci yéefar yi, te ci ay kilifa lañu woon ci ñoom, mooy ki ñuy wax Utba ak Shayba, ñoom ñaar ñoo bokk baay, ki ñuy wax Rabia mooy seen baay, ak Walid ibnu Utba. Biñ gisee kee faatu rek lañ daal di génn ñoom, dal di taxaw woote ne nag kan moo ñu ne ñoo noonu def jàkkaarloo. Ci loolu ci la ñett ci ansaar yi génn, ñett xale ñu Awf ak Muawiz ak Abdullah Ibnu Rawah. Awf ak Muawiz ñoo bokk baay ñoom it. Biñ génnee nag bëgg a jàkkaarloo ñett ñi, ñett yéefar yi, ñu laaj leen waaw yéene ñan? Utba ak Shayba te ñoom laaj leen waaw yéene ñan? Ñu ne ko ñun dey ci ansaar yi lañ bokk, maanaam Madina lañ dëkk. Ñu ne leen yéen dey ñu baax ngeen, waaye nag taxul leen ñoo jóg, suñu nawle yee dëkkoon Makka daal lañ bëgg ñu ñëw ci jàmmaar la ñoom. Ci loolu nag ci la kenn ci ñoom, Utba yaakaar naa, daal di woote ca kaw wax Seydina Muhammad ne ko Muhammad, génneel ñu suñu nawle yi ñu léewtoo, ñu ku ci ñëwee rek na ñëw ñu léewtoo. Seydina Muhammad daal di wax Ubayda ibnul Xaaris ne ko jugal, mu jug. Mu ne Hamza ibnu Abdul Muttalib jugal, mu jug. Mu ne Ali ibnu Abi Talib jugal, mu jug. Ñett ñooñu la wax ne na ngeen léewtoo ak ñoom. Bi nga xamee ne nag ñett ñooñu jug nañu, Ubayda ak Hamza ak Ali, Seydina Ali radiallahu anhum daal di jóge. Xam ngeen sàpp yi dawut jege, moo tax dañuy jóge ci sàpp sa wut si ci yéefari ni. Buñ jógee ba wut si leen, ñu laaj leen waaw yéen yéene ñan? Ñu wax seeni tur, ñu ne yéen day yéen lañ soxla, yéen lañ tax jóg, ndax yéen lañ dëkkal, yéen lañ xam. Moo tax léewtoo ba nag tàmbali. Ki nga Ubayda ibnul Xaaris te moo ci gënoon a mag, moom moo doon léewtoo ki nga Utbatu ibnu Rabia ci wax bi gën a wér. Hamzatu ibnu Abdul Muttalib, baay bu ndaw bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moo doon léewtoo ki nga Shayba ibnu Rabia ba tey. Nekk na Seydina Ali moo doon léewtoo ki ñuy wax Al Walid ibnu Utba. Am na ñeneen ñu wax leen, waaye lii mooy wax bi gën a wér. Am na ñu wax ne Ubayda moo léewtoog Al Walid ibnu Utba, Seydina Ali moo léewtoog Shayba, Hamza moo léewtoog Utba. Loolu la mu ne Imaam Ahmad ak Abu Dawud, waaye lii moom mooy li Ibnu Ishaq wax. Lu mën a xaw ñett kon jóge na ci yéefar yi, ñett jóge ca jullit ña, ñu tàmbali léewtoo. Biñ léewtoo ba xeex bi xeex bu gaaw la, ndax léewtoo mooy kee yor jeeseem, kee yor jeeseem, ñu jàkkaarloo, kenn ku ne jéem a jam sa morom. Diir bu néew nag Seydina Hamza ak Seydina Ali moom kenn ku nekk nga jàkkaarloo nga jam ko jees, ñu daal di faatu. Xam nga jees yi léeg-léeg nga jam nit mu bañ a faatu, waaye léeg-léeg mën nga koo jam fenn rek fàdd fi nga ak fàdd mu dal di faatu fa saasa. Moo tax Seydina Hamza ak Seydina Ali ñoom ñi ñu jàkkaarloon ci mi laaj saala rek ñu faat leen. Waaye nag ka ca des nag mooy Utba, moom dafa xawoon na moom moo jekk ci Ubayda ibnul Xaaris, Ubayda ibnul Xaaris, moom Utba da ko jekk, ndax moom Utba da ko dóor ñaari jam-jam, da ko jam ñaari jam-jami jees moom ci des ci nga Ubayda ibnul Xaaris moom doon mag. Teewul nag moom it jam na Utba, jam na ko ba Utba moom it gaañu. Waaye bi ñu gisee Ubayda jullit bi moom gën cee loru, ci la Seydina Ali ak Seydina Hamza ñëw jàppale ko, jàppale waa ji Utba. Xam ne ñetti yéefar yëpp ci saa si dañu daal di faatu. Jullit bi nag moom mooy Ubayda, teewul moom waa ji dafa dagg tànk bi, moo tax ginnaaw ba dafa faatu. Bi ñu ñibbi Makka ginnaaw xeexu Badar 4 fan wala 5, dañu àgg fu ñuy wax Safra, foofu la faatoo. Kon noonu la demee. Ngeen gis ne kon yéefar yi dañoo tàmbali, boo gisee ñii fekk kilifa la Utba ak Shayba, ñooñu ci kilifa yi waa Makka yi la bokk, su ñu gën a kawe ci waa Makka. Kon yéefar yi gis ngeen ci saasa ñeent daal nañu faatu ci ñoom. Moo tax xeex bi nekk ñoom loolu, ndax njëlbeen bi demagut fenn, seen kilifa yi tàmbalee faatu. Ci loolu nag la yéefar yi wax ni daal di nañ daal di song nag, neen song rek moo xam ni dañuy dikkaloo wut ci ñoom dal seen kaw, ndax mer moo leen jàpp boobu mu métte métte métte. Yéefar yi di def leen yéen tamit, maanaam jullit ñi itam di leen xaar rek di def fu ñu leen wut see rek ñu yor seeni fet di sànni ay fet, ay bali fet leen ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam digale woon. Yonente bi tam teewut boobu maa ngi ca xayma ba wala boog mbaar mañ ko defaroon di ñaan Yàlla, di ko wax naan ko liñ ma digoon maa ngi sàkku nga teewalal ma ko tey jii, di ko wax naan ko Gaa ñii de tey bu fekkee ne faatu lañ, kenn dootu la jaamoo ci kaw suuf, ndax ñii rek ñoo fi ay jullit. Su fekkee nag yéefar yi faat nañ leen tey, moom jeex na, kenn dootu la jaamoo. Di ñaan Yàlla ak di toroxlu fi kanamam ba làmbaay gi mooy kaalaam bot. Seydina Abu Bakar Siddiq for kaala ga ne ko xasbuk, ne ko daal doy na, Yàlla du la gàccal mukk, dimbali yéefar yi bàyyi jullit ñi, moo tax faaw dana la jàppale. Teewul nag yéen tey moom mooy di ñaan, yéen tamit day ko xam Yàlla, Yàlla lu mbir jàpp ni jàpp ni sa kanam teewul rek da nga ko war a ñaan toroxlu. Ñaan yooyu mu doon ñaan tax na Yàlla dolli leen te yeneen mbir, mooy malaayka yi la digal ci ñëw jàppale leen. Li suñu borom wax ci Alxuraan ne dafa wax malaayka yi leen dem leen jàppale leen, inni anni maakum fa sabbitu alladina amanu sa ulqi fi qulubi alladina kafaru ru'ba. Wax yonente bi ne ko anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifina. Wax yonente bi ne ko dinaa la jàppale junni malaayka yoo xam ne dañuy ñëw yor seeni fas ak seeni ngànnaay ñëw. Yonente bi suñ doon tëjul ci xayma bi da jekkeek rek ne gàmm rek jekkeek ne xefet ne Seydina Abubakar day ndimbal am na, Seydina Jibril mu war ci kaw fas yor ngànnaayam. Te Jibril ba mu ñëwee da ànd ak yeneen malaayka yi ba lu mat junni malaayka lañu ànd. Moo tax mu daal di génn fa saa xayma moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax naan sa yuhzamu jamu wa yuwalluuna dubur. Teewul li yonente bi ci saasa bi ñu génnee di xeex bi taree noonu, nga xam ne jullit ñeeg yéefar yi ñu roofaloo di xeex xeex bu mu nekk, ci la jël ci bu suuf sànni ko yéefar yi. Waaye bu ñu ko sànnee suuf si Yàlla def mu àgg ci bët yéefar yépp dugg seen bët. Xanaa benn tuuti suuf comme ne ca mbaar ma la ko sànni, mu bàyyi ci jullit yi dugg ci bët yéefar yi fàtt leen ne ñëpp. Loolu mooy tolloog li suñ borom wax ne ko wa maa ramayta id ramayta walakinna Allaha rama. Mooy yow sànni woo, Yàlla ci wax moo sànni suuf si, ndax su yow nga suuf boo ko sànnee du génn fi, mu dem nag ci lu mat junni nit kenn ku ne mu fàtt la dugg sa bët, maanaam tax duñ gisat. Loolu tax lay jullit ñi gën a am ci ñoom, maanaam man agsi ci ñoom di leen jam ay jeesi, leen faat, mujj ñoom seen bopp ñu jaaxle ñoom yéefar yi.
كرامتي خط يدي في خدمة المؤيد وكان لي بالأبيد.
Teewul nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu lépp mi ngi leen di soññ ñoom jullit ñi, di leen soññi di wax naan walladi nafsu Muhammadin bi yadihi laa yuqaatiluhum alyawma rajulun fa yuqtala saabiran muhtasiban muqbilan gayra mudbirin illa adxalahu llahu aljanna. Daa di wax naan maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne moo yor sama nos day, ku xeex ak yéefar yi tey jii te boole kooku muñ te dëgg mën leen bañ a dellu ginnaaw, fu sa ruux doge rek àjjana ngay def, maanaam boo faatoo rek àjjana ngay dàbbal. Di leen waxee ne leen xuumu ila jannatin arduha samawatu wal ard, kaay leen dugg àjjana, àjjana mi ngi nii teew ci seen kanam, maanaam li tee ngeen dugg àjjana du dara lu may ngeen faatu tey. Ci loolu am na ku ñu wax Umayr ibnul Hammam, ba mu déggee yonent wax loolu la ne baxin baxin mooy est-ce que yonent bi ne ko waaw li nga wax loo ci jublu, baxin baxin mooy est-ce que est-ce que mu ne ko man dey damaa yaakaar ne maanaam li nga wax damaa bégloo rek, ndax su fekkee ne faatu rek moo tee lu dugg àjjana kon xéwal am na. Yonente bi ne ko yow kay loolu amul sëkk, yow ci waa àjjana nga bokk. Ci saase tàndarma yi mu yoroon di ko xewloo moom Umayr ibnu Hammam mu daal di koy sànni, daal ne tàndarma yi su ma ko naree lekkaat kon sama dund day gudd, day gën a yàgg, kon damay gudd fan. Daal di jël jeeseen wuti armée. Ci loolu la nekk di xeex di xeex bañ faat ko moom Sëñ boobu Umayr ibn Hammam. Am na keneen koo xam ne ku ñuy wax Awf ibn al-Xaaris, moom dafa laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waaw, lan mooy bégloo suñu borom tabaraka wa taala? Mu ne ko sa loxo yooyu nga yor de su fekkee da nga koo jëfandikoo ci yéefar yi, ci di xeex ak ñoom, di leen dóor, maanaam di ci def lu dara jërut, loolu moom suñu borom dana ci bég lool. Bi mu déggee wax jooju rek moom Awf ibnul Xaaris dafa daal di simmi mbubb mu koŋ mi mu yoroon sànni ko fële, daal di jël jeeseem wuti moom it yéefar yi di xeex di jam di dóor boole ànd ak xaala pëstéef bu kawe ba bañ faat. Ci loolu nag yonente bi daa daal di digal ne leen song leen, moom daa wax yéefar jullit ñi leen song leen. Xam nga bu njëkk xare ni mu ko defee du seegeen ñëpp dañuy maase rek di xeexandoo nii, maanaam ñenn nay dem jiitu ñi ci def ci xaar, bu ci kanamee ñu yebal ñeneen ñu dem dimbali ji ñeneen, noonu lañ ko defee. Léeg-léeg itam ñu déggoo ci nañ léewtoo, maanaam nañu indi kenn may ñu indi kenn, ñoom ñaar ñu léewtoo. Noonu xare bu njëkk lépp dañu daa waxtaan, maanaam kenn du song nit rek di ko faat nii, loolu dañ ko jàppoon ak ragal ak ñàkk xam ak it ak doye di lañ ko jàppoon, moo tax kenn dawut bett sa morom daanaka ci xare. Yonente bi nag bi lii amee yi yëpp amee ci la daal digle nañ song, wax maanaam jullit ñëpp song leen. Biñ songee nag ci lañ gis yéefar yi ci moom tàmbali dellu ginnaaw, maanaam ñoom seen wextan yi nekkoon ci ñoom mel ne luy wàññi ko. Jullit ñi di def ci ñoom lu dar lu kenn mënta wax, ndax fekk na ñu ànd ak fas te yonente bi li mu leen di wax dugg na leen, ñu ànd ak xaal di dóor rek di cor yéefar yi di dellu ginnaaw. Bokk na ci li nga xam ne moo leen gën a yokk fas yi mooy dañuy jëkk rek gis yonente bi ci biir xeer bi. Waaw, yonente bi fa mu nekkoon daa toog ba mu yegg rek mu sol mbubam dugg ci biir xeer yor jeesam di cor moom it. Buñ ko séenee nag loolu yokkaat na fas yi, ñëpp daal di gën a aaluwaat ci xeexeex bu métti. Teewut it xam ngeen ne malayka yi ñoom bari na xeex yu ñu ànd ak jullit yi, Yàlla dimbale leen ko, waaye dawuñu xeex, xeex yi ci def yëpp dawuñu xeex ba mu des Badar, bisu yow mu Badr moom xaswatu Badr malayka yi dañoo xeex. Mooy jullit ñi wax nañ ne daa nga topp nit di ko waaj a maanaam di waaj a jàmmaarloog moom, yëg-yëg nga gis bopp bi dali fële, mu war lu ne keneen ko dóor. Am na ci yéefar yi koo xam ni maanaam biñ ko jàppee ka ko jàpp dana ko yow de jàppuma, fekk waa ji da ko fekk ñu yeew ko ba mu ne ngodd mu jàpp. Maanaam boo masaa jàpp ab prisonnier da nga am loo ci am xam ne moom nag da ko fekk ñu yeew ko ba mu ne ngodd moom waa ji yéefar bi. Bi ñëwee nag moom ginnaaw bi ak léegi moom moo wax yonente bi ne ko man de ci ma jàpp ponkal la moo xam ne ca asamaan sa la aju, xam naa bokkut du kenn ci yéen. Nekk noonu it ab jullit daana topp nit ba mu yàgg mu defee ci dégg riirum benn kooku loo xam du ko gis, mel ni lu yor ab yar wala dóorukaay ne ko tëll waajum jàkkaarloo, loolu dana am. Dañ daa dégg it ñi kuy wax ne aqdim xaysuum, aqdim xaysuum mooy maanaam jamat dawal ci kanam, maanaam songal ku koy wax. Te xaysuum ñenn ñi wax ne mooy Seydina Jibril.
Biñ gisee yëpp nag bi dañ ko nett li yonente bi alayhi salaam, yonente bi ne leen loolu day min madadi samaai salisa, maanaam biñ déggee ci wax aqdim xaysum, songal xaysum, bi ñuy wax ko yonente bi, yonente bi leen loolu ci tëb, maanaam leen Yàlla tëbb mooy ndimbal lim leen jox, soldaar yi mu leen yónnee muy malaayka yi dañ jógee ci asamaanu ñetteel sa, ñoo doon wax loolu.
كلاهما حب التي العدا قما لي وللمنى جما إلى أسن أو كدري نفى لخير
Mi ngoog bi nga xamee ne nag xeex bi àgg na foofu tar lool, waxoon naa leen ne leen Iblis ba waa Makka waaj, waxoon nañ keroog ne dafa ñëw yore jëmmi Suraqatu bnu Malik bnu Joson, ne leen kat insha allahu seen ginnaaw maa ngi leen di garanti kenn du leen doxe ginnaaw. Iblis nag bi mbir mi tollee fii mu seen malayka yi wàcc yor seeni jees yi di def lu dara jërut, Iblis ci moom daa tàmbalee wane ginnaaw, arrière. Ci la tàmbalee arrière, ci wax Xaaris Ibnu Hisaam moo ko gis muy arrière, mu téye ci boobu ne ko yow kay sëñ bi mënoo dem, mbir mi dafa toll fii ngay dëpp, loolu mënoo ko. Fekk moom ñoom jàpp nañ ne Suraaqa la ñuy waxal, waaye Iblis bi ko Xaaris Ibnu Hisaam moomu téye rek da ko wéq te daa rëcc daw war aw fasam. Ñii di ko joor di ko wax ne ko yow ndax waxoo ñu woon ne maanaam anta jaarul lanaa, waxoo woon ne yow wa inni jaarul lakum la waxoon moom Iblis, maanaam waxoo woon ne yow yaa nuy ànd ak ñun di ñu aar te dara du dox suñu ginnaaw te da nga ànd ak ñun ba mbir ma fu mujj lu bokk, xanaa waxoon loolu? Mu ne leen inni ara ma la tarawna, li ma gis gisu leen ko, inni ara ma la tarawna, ni ko aay bi waxee sax, maanaam Iblis bi mu gisee malayka yi xam nga daa daal dellu ginnaaw. Ku bokkal aay bi inni ara ma la tarawna inni axaafu llaha wallahu shadidul iqab. Ni nga maanaam Iblis bi mu gisee malayka yi wàcc di def lu dara jërut ci yéefar yi, ci la tàmbali dellu ginnaaw. Buñ ko fiyee dañoo am mu rëcc, ñu di ko laaj lan moo tax nga nar ma fee bàyyi, mooy leen yéen li ma gis moom ngeen gisul. Nakasa ala aqibayhi la alquran wax, maanaam dafa tàmbalee wane ginnaaw rek. Ci leen wax ne yéen li ma gis gisu leen ko, te man bu ngeen ragalul Yàlla it man ragal naa ko. Moom Iblis mooy wax loolu. Iblis xam na malayka yi ak liñ man mën nañ ko daal di cor foofu fi ne mu faat. Wax nañ ne bi mu dawee moom Iblis ci géej ga la teere, mu dafa dem ba ca géej ga, dugg ca biir géej ga ngir mucc, boole ko kum tiit. Ci loolu nag ci la loolu bokk na ci maanaam daw gi Iblis daw Suraaqa ibnu Maalik moomu bokk na ci li gën a da nga am daaneel yéefar yi, leen indil ñu gañe leen ci loolu bokk na ci. Ndax bi kee dawee armée bi dafa tàmbali yëngu, yéefar yu bare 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 tàmbali ñoom it seen xel di ñaaw ci ne daal mbir mi wax dëgg Yàlla nun duñ gañe, te boo moytu ñun ñëpp mën nañ fee yem. Te teewul it ci waxtu woowu jullit ñi ñoom ñu ngi song song bu ñett ànd ak ko ak xaal joo xam ni doy na waar. Ci saasa ñu gis yéefar yu bari tàmbali di daw di def ne Suraaqa moom di wane ginnaaw njëkk yor seen fas rek wa cëpp yi seen jëm na ñibbi. Jullit ñi itam bàyyi leen bi dañuy def kuñ gis muy daw rek ñu fexe ba jot ko jàpp ko mu nekk ab asir, maanaam prisonnier. Teewut it ku nangoo xeex ñu xeex yow ba faat la. Ci loolu nag am na ñoo xam ne moo xam nga duñ daw, ku mel ne Abu Jahlin moom rus naa daw. Abu Jahlin nga xam ne moo jiitoon armée bi, moo waral lépp. Waxoon nañ ne Moom gaa ñi bëggoon nañoo dellu ci njëlbeen ga bàyyi xeex bi, waaye saa yi ñu bëggee dellu mu gàllankoor leen. Mu Abu Jahl moom nag bi mu gisee mbir mi doy waar, nit ñi di dellu ginnaaw, ñii di daw, ci la taxaw nag moom dëgër moom, maanaam jomam mayu ko muy dellu ginnaaw, mu daal di taxaw di soññi nit ñi ba tey, di leen wax naan leen li Suraaqa def nga xam ne ak ragal ak tàppet moo tax mu def ko, bu leen ko xool, kooka du ko ñu roy, yéen dëgg ma leen sa xeex ak ñoom, ñii duñ dara, te it noo leen ëpp, ëpp leen ngànnaay, kon bu leen dellu ginnaaw. Tàmbali itam di leen wax leen Suraaqa dafa lëkkaloog Muhammad, lii ay pexey Muhammad la, buñ leen nax, ndax wóor na ma ne dañ koo nosoon, moo tax daw gi mu daw ngir bëgg leen a jural am tiit ak dellu ginnaaw, loolu bu leen ko def. Aywa dëgg ma leen. Utba itam ak Sayba dëgg la ñoom faat nañ, waaye buñ leen tax a dellu ginnaaw ba tey, ñoom dañ leen a yëkk rek ci maanaam ay xewal fay ñoom xan ajjalu, dañ leen a jëkk, waaye buñ leen loolu daa war a tax sax ngeen gën a maanaam am fit ak fulla ci xeex. Da ko doon gis sax moom Abu Jahl di wax ne fa wallaata wal uzza laa narji'u hatta nuqrinahum bil xibaar, parce que bala nu koy jóge ñoom jullit ñëpp dañ leen a yeew ci ay buum yóbbaale leen Makka, bu fi kenn dëpp. Noonu la doon def moom Abu Jahl di leen soññi. Aywa daal ne ku ngeen mën a rey, maanaam koo xam ne jekk ngeen ko sax bu leen ko rey, nañ leen téye bu yóbbu leen Makka doo ko seet ni ñu def ak ñoom. Fekk loolu lépp mi ngi koy wax waaye day nax boobu rek, gis na ne armeel bi amatul fi ne cëslaay. Fi saase dafa gis moom Abu Jahl sàppe yi, xam nga sàppe si ñu def, sàppe yi ñu def di xeex ni ak di songante, mu gis ay sàppe moom sàppe yéefar yi di tàmbali di dang daay. Léeg-léeg mu gis seen sàppe yi mbooloo jóge ca daw wuti ginnaaw, léeg-léeg mu gis ñoo xam dañu arrière moo xam daanaka moom daw rek ñoo yem, ndax arrière bu tëë dagg, xam nga loolu moom xeetu daw la. Teewul nag moom Abu Jahl am na mbooloo ci yéefar yi ñoo xam ne ñu ngi ci wetam di ko aar, ndax ginnaaw moo doon kilifa kii bi, moo jiite woon armée bi, moo tax faw ñu aar ko. Waaye ci saasa mu gis ne jullit ñi ñu ngi agsi ci moom ñi ko wër moom Abu Jahl. Abu Jahl dañ ko aaroon nekk ci wetam ba kenn mënta agsi ci moom, waaye ci saasa mu gis ne jullit ñaa ngi koy jege moom Abu Jahl. Loolu it teewul mu nekk lu doy waar ci armée bépp. Fekk jullit ñoom fi ñu doon wër mooy Abu Jahl moomu, fi ñu doon wër mooy Abu Jahl. Am nag ñu ko rey moom Abu Jahl mooy ñaari xale yoo xam duñ sax ay mag yu dëkkoon Madina te Ansaar. Abdurahman Ibnu Awf moo nekk li wax ne bi mu nekkee ci sàppe si ci xeex bi dafa jekkeek rek nee na sama wetu ndeyjoor ab bennaay bu ma kobos koo xam ne ab xale la, man sax nee na xaw naa ko wóolu bi ko ne waaw xale bi moom lu muy def ak lu may kobos. Mu ne ma yaa am arini aba Jahlin, mooy yow sama baay bu ndaw màggal la rek, yow sëñ bi Abu Jahlin laa bëgg nga wan ma mooy kan. Ma ne ko waaw kooku loo ko soxlaa? Abdurahman Ibnu Awf mooy net li nee na ma ne kooku loo ko soxlaa? Mu ne ma damaa dégg ñu ne moom day xas yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moo tax ma soxla ko. Teg ci ne ko walladi nafsi bi yadihi la in raaytuhu laa yufaariqu sawaadi sawaadahu xatta yamuuta al ajalu minna. Maanaam bu ma ko gisee dinaa ne ñàpp ci moom rek tax ko bala ma ko bàyyi daal daa faatu mbaa ma faatu. Abdurahman Ibnu Awf nee na loolu yëm xale boo xam ne du mag am boobu pëstéef. Nee na fi saase keneen waxaat ma ne ma waaw sëñ bi Ki ñëw Abu Jahl laa bëgg nga war ma ci geneen wet bi, wetu càmmoñ bi. Nee na ci saase ma seen Abu Jahl muy bagg ak a dox ak a daw ci fas yu yor ci biir nit ñi, may leen waajaa ngeen te ngeen seen mooy Abu Jahl. Ne leen gis ngeen ko, ñu ne ma waaw. Nee na ne ma baax na, daal di koy wuti ñoom ñaar, ñu daw wuti Abu, ñu daw wuti ko. Ci saase ñoom ñu daal di agsi ci Abu Jahl, ñoom ñaari xale yooyu. Daal di tàmbali nag song ko bépp, maanaam ñi ko doon aar ak ñi ko doon garde daal di koy song mu Abu Jahl. Buñ ko songee di xeex ak moom, di xeex ak moom ba faat ko. Ñaar ñooñu ci ne ñoo ko faat. Bañ ko faatee itam xam ngeen ne dañoo ñëw ci, maanaam dañ ñoom ñaar ñëpp dañoo ñëw ci yonente bi, daal di ko koy wax ne ko faat nañ Abu Jahl. Kenn ku ne ne maa ko rey ci ñoom ñaar. Yonente bi ne ko, yonente bi ne ma xool seen jaasi, ñu wan ko seen jaasi, mu xool deret yi ne yéen ñaar ñëpp ko rey. Maanaam kenn ku ne da ko dóor ay jaasi ci looloo ko faat. Bu ko defee nag xam ngeen yéefar fu masaa faatoon lam sol ak bagage ak lam yoroon ci ay alal yëpp yonente bi da ko jox kenn. Moom summi itam mooy mboolem la nekkoon ci moom ci alal, yonente bi mi ngi ko joxoon ci ñuy wax Muaz ibnu Amr ibn al-Jamuh. Muaz ibnu Amr ibn al-Jamuh mooy benn ci xale yooyu ma doon wax. Ka ca des mi ngi tuddoon Muawiz ibnu Afra la tudd. Muaz ibnu Amr ibnu al-Jamuh moom moo nett li na lim rey Abu Jahlin ba tey. Xam nga kenn ki daa faatu, Muawiz yaakaar naa moo faatu, Muaz nag moo dund. Moo tax yonente bi jox ko simmiiti Abu Jahlin, maanaam mboolem li mu fekk ci Abu Jahlin ci alal moom la ko jox. Muaz nag daana nett li moom ci li Ibnu Isxaqa wax. Ibnu Isxaqa nett na ko wax ne Muaz dafa wax ne man biñ ma wane Abu Jahlin, mooy bi ko Abdurahman ibnu Awf wane Abu Jahlin, da ko daal di wuti. Nee na fekk ñu ñaar yëgoowuñ, moom ak ko ci ne yëgoowuñ, ci da ko laaj keneen laaj ko rek ñu wuti ko, waaye yëgoowuñ. Neen damaa daw wuti ko, bi ma demee damaa fekk mbooloo wër ko di ko gàmm, mel ne àll boo xam ne garab yi ni ñu fatte ci àll bi. Nee na noonu laa fekk mbooloo mi fatte ci wetam. May xalaat daal sëñ bi kii nan lay fexe ba àgg ci moom, ndax moom neexut a àgg ndax day kilifa. Te teewul ñoom yéefari sax duñ koy aar noonu, dañ ci boole di wax naan Abul Xakam laa yuxlasu ilay. Moo kon Abul Xakam mooy Abu Jahlin, kenn du àgg ci moom, maanaam kenn mënta wax ba agsi ci moom, wax ma la di ko faat. Nee na bi nga xamee ne ñëw naa nag lijjanti ba jege ko, dama ko dox, dama ko jekkeek rek ngir ko dóor, dóor ko dóor boo xam ni dama cor tànk yi ak sama jeex. Moom Muaz ibnu Amr ibnu Jamuh moo ko nekk, ab ansaar yi la, ansaar la dëkk, xale la, du woon mag bokk. Neen dama cor genn wàllu tànk bi rek, fekk jees yi xam nga waa day yoon buñ la ko coree moom doo man lu may àgg suuf ngay def. Nee na bi ma ko coree mu mel ne doj yu ndaw yi nga xam dañ ko fettax ni muy fettaxee dem ba ca kaw daanuwaat, ne noonu la waajee. Bi ma ko coree dafa mel lu ne fël jug ca kaw daal di daanu, goor àgg si jóg moom Abu Jahl. Nee na nag bi ma defee loolu teewul doomam Ikrima ibnu Abi Jahl daal di may moom it dóor jaasi tel ci sama dox. Neen la ma ko dóor, dox la ko dóor. Waaye nee na bi mu ko dóoree dox ci moom it loxo bi daa daal di wàcc, maanaam loxo bi la ko daal di moo daal simmi ko. Jeesi bu ñoom jeesi daa rëy daf mag te dañ ko daa ñawal, léegi sax dañ ko daa posone, nga xam ne yow fu la laal moom insha Allah mënoo mucc, xaw nga fàtt. Nee na waaye bi nga xamee ne sama loxo bi simmiku na, nga xam ne dara bi rek daanaka moo ko téye, teewul téyewaat naa ko Maanaam téyewaat naa ko lijjanti ba xeex bi yëpp ci laa ko xeex ba ni mu jeexee, maanaam taxul mu taxaw, daf continuer di xeex ak loxo bi nga xam ne moom dagg nañ ko ba nga xam daanaka dara des ko. Nee na mujj na loxo bi neen dama koy diir, mujj na loxo bi dama koy diir, xëy na loxo bi ndeyjoor wala muy loxo càmmoñ ba xëy na. Nee na bi ma demee ba loxo bi sonal ma, fiiwul dama ko teg ci suuf di ko jéem a dagg, bëgg ko dagg ngir maanaam jàll. Noonu sax la mujj nag, neen da ko mujj fexe ban fexali ko loxo ba dem xeexal beneen loxo bi. Nee na ci loolu keneen beneen xale bi ñuy wax Muawiz mi ma doon wax Ibnu Afra, moom ci la daal di fekk moom it Abu Jahl xam ne parce que Abu Jahl waa ji dóor na ko ba mu goor àgg suuf. Nee na Muawiz nag foofu la ko fekk daal di koy dóoraat nag moom it jees. Buñ ko dóoraatee beneen jeesi nag ci la Abu Jahl nag daal di këpp nag daanu ci suuf. Teewul nag maanaam deewagul, ma ngay ndax da ko dóoraat jeesi xam xëy na ca foo xam ne moom ak fàdd la woon dox gi wala ci jege bopp bi, mu daal di këpp ci suuf, xëy na mu yaakaar ne faatu na mu bàyyi. Muaz gaa ñi song ko, ñu wër Abu Jahl song ko moom Muawiz moom it gaa ñi song ko, su la saal ñu faat ko, yéefar yi faat ko, ndax moom xam nga moo tax mu faat, maanaam moom moo jekkali Abu Jahl, moo tax gaa ñi ñoom it yéefar yi song ko dóor ko jeesi ba mu faatu moom Muawiz. Mbirum Abu Jahl la ngir àggale ci, xam ngeen ne bi xeex bi jeexee ci la yonente bi wax ne waaw, man yanzuru ma sanaa Abu Jahlin, maanaam kan moo may xoolal Abu Jahlin fu mu mujj ak lu mu def ak nu mu demee mbiram. Nit ñi di ko wër nag ci biir nit ñi, fekk booba xam nga nit ñi faatu bari nañ wër ba Abdullah ibnu Mas'ud moo ko fekk fa mu tëdd, fekk booba deewagul. Abdullah ibnu Mas'ud wax nañ ne ku gàtt la woon, tungal li ñuy wax, maa ngi jégalu ci baat bi, waaye li ñuy wax tungal daanaka la xawoon doon ni ñu ko nattalee, ku gàtt la woon moom ab xeex yaakaar ma ne dana ko man lu bari, waaye moom moo dox ba fekk ko fi mu tëdd moom Abu Jahlin, fekk booba deewagul. Abdullah Mas'ud nee na ma jël sama tànk teg ko ci dox gi, teg ko ci dox gi, daal di téye ci sikkim bi, yor sama paaka di waaj a dagg bopp bi. Nee na mu ne ma, nee na ma ne ko ah yow de xanaa tey moom Abu Jahlin tey de xanaa moom gàcce tey gi de xanaa amu fu mu foo koy waxee rek. Nee ma ne mu ne ma gàcce gan, ma ne ma benn gàcce dara lu may rus amut waaw. Ne ko nag boo ma faatee itam faat waaju baax ju set ju ñëpp xam. Waaw. Ne ma nag bala nga maa faat xaaral ma laaj la ku gañe. Ne ko daa wax Abu Abdullah ibn Mas'ud ne ko bala nga maa faat tam may ma laaj la kan moo gañe tey. Ne ma ne ko Abdullah ibn Mas'ud nee na ma ne ko Allahu wa rasuluhu, Yàlla ji moom moo gañe tey ak ku yonentam. Nee na Abdullah ibn Mas'ud nee na fi mu teg tànkam ci dox gi nii, nee na Abu Jahl ne ko yaa ngi teg sa tànk bi bërëb bu sell, teggil sa tànk bi nga xanaa xamoo fi nga teg sa baam ak fi nga teg tànkam ci sa dox ci doxam. Ne ko yow Ibnu Mas'ud, yow xam naa la, yow sàmm nga daa def, yaa daa sàmmal ci dëkk bi, tey nga jël sa tànk di ko teg sama dox bi. Te fekk noonu xam nga Ibnu Mas'ud ab sàmm doon ci dëkk ba, maanaam du woon kilifa. Ab Abu Jahl nag moom te kilifa dëkk ba la woon, maanaam duñ dogal dara te fekk wu te lu mu dogal it mooy wéy. Moo tax Abu Jahl ne ko yow xanaa da nga fàttali yaa daa sàmmal fii, nga jël sa tànk bi di ko teg sama dox bi. Foofu nag la Abdullah ibn Mas'ud nar rek daal di koy jekkali, daal di koy jekkali. Fekk nag dafa far sax moom Abdullah ibn Mas'ud daa far dagg bopp ci moom, indil ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko kii nag lii mooy boppu Abu Jahl.
Yonente bi mu ko gisee rek wax ne allahu alladi la ilaha illa huwa, wax ko ñetti yoon, te Yàlla day moom rek mooy Yàlla. Daal cee teg allahu akbar, mooy Yàlla moo gën a màgg ñëpp. Teg ne alhamdulillahi alladi sadaqa wa'dahu, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne lam ma digoon def na ko. Wa nasara abdahu, dimbali na ab jaamam. Wa hazama al ahzaba wahdahu, moom it moom Yàlla rek moo gañe, ndax moo nu dimbali ci kaw yéefar yi. Daat ne Abu Abdullah ibn Mas'ud indi ma xool, bi ñëwee ba teg ci bët ne ko nag kii day mooy firawnu haadihi l umma, mooy firawna yéefar, maanaam xeet yi. Abu Jahl niñ ko reyee nuru la lu xaw a metti ba mën nga ko yërëm, waaye Abu Jahl bu leen fàtte ne maanaam caay-caay bu ne def na ko, faat na ci jullit lu kenn xamul. Su mayee muy soxna si njëkk a faatu, xam ngeen nettali naa ko, Abu Jahl moom moo ko faat. Te jigéen boo xam ne dañ ko tëral mënu dara, mu jël xeej dëbb ko ci biir bi, Abu Jahl moo ko def. Yëmul ci loolu, moo faat Yaasir mi nga xam ne mooy bàyyi ba Ammar, ñoom ñoo njëkk a dee ci ak kër goo xam ne Makka lañ nekkoon, seen yoon nekkutoon nag ci leen, amuñu jafe-jafe kenn. Mu dégg ñu rek gëm nañu rek mu génne leen te àll ba di leen sonal. Bàyyi ya Ammar Yaasir xam nga da ko xoj, di ko sonal xoj ba mu sedd guy. Loolu li mu ko def ci jullit kenn xamul toll. Moo tax ni ñu ko fàtte ni dañ ko fay rek bor ba, ndax lu ne def na ko, ay jigéen ak i góor faat na ci lu kenn xamul. Te am na ñoo xam ne ci mbugal yi ñu leen daan mbugal te Abu Jahl jiite ko, ci lañ doxe ñàkk bët, ñii ci lañ doxe ñàkk tànk, ñii ci lañ doxe dégg nga am maanaam mënuñoo dégg, ñii ci lañ doxe seeni yaram yàq, ndax dañ ko ñaas yaram yi ba mu fees sell ci ñaas ñaas. Kon Abu Jahl lii mu faatoon ni nur na lu métti, waaye loolu ak payam la. Ci loolu nag kon seetlu ngeen ne biir xare bi am na ay mbir yu doy waar yoo xam ne yu mat a seet la, xam naa foofu lañu jeexale. Mooy ñëppoon nañu wax ku mel ne Umayr ibnu al-Hammam ak Awf ibnu al-Xaaris, mu ñuy wax Ibnu Afra. Ñaar ñooñu kenn ci borom tàndarma yi yonente bi dëggal ci àjjana rek, mu ne tàndarma yi moom bu ma ko fi nar a lekkaat kooku sama dund day gudd, daw song ba faatu. Ak ki ñuy wax Awf ibnu al-Xaaris, moom it wax naa ko léegi. Ñaar yooyu gis ngeen ko, lu doy war la. Da ngay jàng ci ñoom ñaar pëstéef ak pas-pas ak ngëm gu dëgër lool moo nekk ci ñoom ñaar. Teewul nag am na ñeneen ñu mel noonu. Ci misaal, Ibnu Ishaq net li na jële ci Ibnu Abbas radiallahu anhu, Abdullah Ibnu Abbas, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax saxaaba yi li ñu daataa xeex ne leen yéefar yi day xam naa ne am na ca gaay yi ci bokk ci waa Banu Hashim, mooy sa ay mbokkam yi gën a jege yonente bi ci bokk ci waa Makka, ne waa Banu Hashim xam naa ne ñu ngi ci seen biir, te wóor na ma ne seen teeg bakkan génnewu leen, maanaam waa Makka ñoo leen bàyyiwut moo tax ñu génn, ndax ñoom duñ génn mukk def xeex ak man. Kon nag képp koo xam ne gis ne kenn ci ñoom bu mu ko faat, bu mu ko rey, bàyyi leen waa Banu Hashim, bu ci kenn rey kenn yéen jullit ñi. Loolu la yonente bi digle woon. Yëmut ci Banu Hashim, dafa wax ne am na ku ñu wax Abul Buxtari Ibnu Hisham, ku dajeeg moom bul ko rey. Al Abbas Ibnu Abdul Muttalib, Abbas bàyyi Abdullah Ibnu Abbas, ku dajeeg moom bu mu ko rey, ndax wóor na ma ne ñoom ñëpp dañ leen a forcé, waaye seen teeg bakkan génnewu leen. Am kuñ daa wax nag Xudayfatu Ibnu Utba, moom bi yonente bi waxee loolu mu daal di jóg ne ko waaw, ah yonente bi li nga bëgg a def mooy lan? Yow nu nga rey suñu baay ak suñu ndey ci xar arab bi di bàyyi sa mbokk yi, bu ma ci tasee dinaa la faat. Loolu la wax yonente bi. Yonente bi ne ko waaw Xudayfa, ayudrabu wajhu ammi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sama baay bu ndaw boo tasee moom di nga ko faat? Mu ne ko boo tasee moom naa ko faat. Ah sa baay ñu bàyyi ko, bàyyi suñu baay ñu leen doon ke dañu xalaat ni waaye Xuzayfa ginnaaw ba bi mu waxee loolu sax wax nañ ne Seydina Umar ibn Xattaab day bot jeexit ni dama koy faat, ne ah daa murtad, yéen tamit dana wax léegi teg baat, daal ni fa wallahi laqad naafaqa, waa ji daa naafeq laa lay wax. Xuzayfa nag loolu ak naafeq sox koo goonoo, xëy na bu leen fàtte ne booba jullit bi day yees, daa yees, nit ñi doog a dugg ci islam, warmaal ak cër yenn yi ñu bare bare xamaguñ ko ak teggin yenn yi. Waaye Xuzayfa wax nañ ne moom sax jot a faat kenn ci waa kër yonente bi ñooñu doon wax, waaye ci mujjam dana wax ne man day baat boobu ma waxoon ba léegi maa ngi koy rëccu, te it mënuma garanti ni dinaa dem àjjana. Baat boobu daal tiis na ma lool, ba léegi maa ngi koy rëccu di ko mettitlu, mu metti ma lool, su démb doon tey daal du ma ko wax. Lu nga moom Xuzayfa ibnu Utba ci xareb Yamaama ca la faatoo. Loolu am na ci. Nekk noonu it xam ngeen ne Abul Buxtari moom may wax Ibnu Hisham, yonent bi daa wax ne ku taseeg moom bul ko rey, ndax Abul Buxtari Ibnu Hisham dafa bokk ci ñi daa défendre yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba yonent bi nekkee Makka da ko daa défendre, moom daw ko lor, mës koo wax lu ñaaw, te it këyit wañ bindoon ca Kaaba ga ngir embargo ñu yonente bi ak ñi mu àndal, maanaam bañ a jëflante ak ñoom ci wàllu jaay ak jënd, mooy yonente bi ak ñi mu àndal bu ñëwee di jënd kenn du leen jaay, bu ñu yoree dara bëgg ko jaay kenn du jënd. Këyit woowu nga xam dañ koo bindoon waa Makka gépp daje ñu taf ko ci Kaaba gi, ñi doxoon ci dindi këyit woowu bañ bàyyi jëflante bu ñaaw boobu seen digg ak yonente bi, Abul Buxtari Ibnu Hisaam mi ci la bokkoon, man nañ sax moo ko jiite woon. Moo tax yonente bi jëfam jooju tax mu wax ne ku ko gis bul ko faat. Waaye teewul Abul Buxtari dañ ko rey. Li tax ñu rey ko mooy ki ñu wax al Mujzir Ibnu Ziyad al Balawi moo taseeg moom ci xare bi ne ko yow day yonente bi nee na bu la kenn faat, moo tax du ma la laal. Abul Buxtari ne ko waaw kii maa la sama xarit bi ma àndal moom lu ci yonente bi wax? Mu ne ko koo kay moom buñ ko jekkoo faat, yow donc kay la yonente wax, waaye sa waa ji kay fu ñu ko jekkoo faat. Abul Buxtari ne ko man nag du ma bàyyi sama xarit ñu koy faat, man may def bala nga ko faat dag maa faat. Daa di songu dégg nga am saxaabi bi ñu al Mujzir Ibnu Ziyad, njëkk koo dóor Ibnu Ziyad fayu jàppanteeg moom coor ko moom mu daal di faatu, kooku moo ko faat. Li ngoog yu bari yu mel noonu bari na ci, ku mel ne Abdurahman Ibnu Awf ak Umayyatu Ibnu Xalaf mi nga xam ne moo moomoon Bilal daan ko sonal ba Abdurahman Ibnu Awf nekk gu jullit booba daa nekkoon xaritu Umayyatu Ibnu Xalaf, nekkoon xaritu benn bakkanam. Fee xam ngeen ne arab yi dañoo fonkoon ak xaritoo. Bis bii nag xeex bii nag muy xaswatu Badrin bi mu amee, Yàlla dogal Abdurahman Ibnu Awf kóllëre ga doxoon digganteem ak Umayya mu bëgg ko sàmm. Moo tax bi mu ko gisee moom doomam ñu ànd, te xam nga waxoon naa leen waa Màkka gépp a génn, Abu Jahl ci moom moo taxaw temm ci ne duñ fi bàyyi kenn, moo tax Abu Lahab dong nga fa def. Moo tax gis nga ci doomam la àndal, moom Umayya Ibnu Xalaf mag la woon waaye doomam la àndal. Abdurahman Ibnu Awf nag bi mu ko gisee nag da ko wax ne ko sëñ bi nan def fexe mooy kaay ma jàpp la, waaw maanaam jàpp la prisonnier, maanaam jàpp la, maanaam nga nekk sama prisonnier, lu ko mooy bu la gaa yi fekkee bi dañ la faat. Mu daal di nangu moog doom bi nee na ñu jàpp, maanaam nga xam ne ci mbubb ko ngay yoroon dañ ko jox Abdourahman mu mel da leen a jàpp prisonnier boobu fexe lañ def. Waaye bi ñu ko jàppee di dox ak moom wuti fa ñuy yóbbu ñuy jàpp, ci jagee rek Bilaal gis ko, te Bilaal waa ji xaw na ko faat bi mu door dugg ci islam, ne ko kii du Umayya ibnu Xalaf? Mu ne axa kay, mu ne ko yow day nit mbindeef mën laa tax a mucc tey, mbindeef mën laa tax a mucc, wala boo muccee du ma mucc, ma dee daal moo lay musal, Waaye faaw ma maayoo kenn dee. Fekk Abdurahman Ibnu Awf, Umayya daa naroon buñ ko jàppee ba noppi mu wut 100 gileem jotoo ko, maanaam joxe 100 gileem ñu bàyyi ko mu ñibbi woon Màkk. Xam nga loolu day yomb. Abdurahman Ibnu Awf moo ko nettali, wax ne bi mu ko yoree ci la ko Bilal gis, waaye bi ko Umayya gisee la ne Ibnu Sawda, maanaam doo waa ji bon jaa ngi nii de, yoo xam ne moom mbiram du baax. Ibnu Sawda aw xasin la, mooy doomi nit ku ñuul, loolu dañ ko daa wax di ko xase Bilal. Waaye Bilal ne ko in yow daal sëñ bi boo muccee rek du ma mucc. Daal di woo, daal di wax Abdurahman Ibnu Awf, tàmbali ko di ko wax ne ko man maa ko jàpp, te ginnaaw nag maa ko jàpp doon na prisonnier lay kon bàyyi ko. Nee na Bilaal taxaw sàmm ci ne faaw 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 mu faat, faaw daal nu léewtoo ma nu xeex mbaa ma cor ko léegi mu faat. Fi ñuy wax lool rek Bilaal yuux ca kaw ne yéen jullit ñi kaay leen, Umayya ibnu Xalaf a ngi nii te kenn gënu ko saay saay, te it foo suma yéene mu romb ma, kon kaay leen seere ko. Nee na si saa si jullit ñëpp ñoo wër leen, bi leen wëree Abdourahman nee na man maa ngi koy défendre bañ kenn laal ko, tàmbali di wax waaye kenn dégluwu ma. Nee na fi ñuy wax rek maanaam benn waay jël jeeseem jam ko doom bi mu daal di faatu àgg suuf. Umayya daal di yuuxu yuuxu goo xam ne nee na keroog laa mas a dégg yuuxu gu mel noonu, yuuxu gu sax xam naa jaaxle ko waral. Ma ne ko Abdourahman nee na ma ne ko Umayya dawal, te daal gisuma lu def mooy dawal, sampal saw xel, xëy na loolu mën na laa tax a mucc. Ne ko fi ne kat mënatuma ci dara ndax gaa ñi gis nga leen te doog nañ ci faw ñu faat la. Nee na fi ñu waxee loolu rek gaa ñi song na ko ak seen jees, nee na daal di koy jam ba mu faat, moom Abdurahman, moom Umayya Ibnu Xalaf. Boo demee ci téere bi wax Zaadul Maad bi Ibnu Qayyim def, da caa yokk sax wax ne Umayya Abdurahman da ko wax ne ko toogal, ndax boo toogee xanaa kenn du la jam, maanaam nit ki toog xeexut kenn waru ko jam. Mais mu àgg suuf teewul gaañu fekk ko fa ak seeni jees di dóor ko. Nee na teewul sax Abdurahman Ibnu Awf di saxaaba bu mag, teewul benn ci jees yi laal na ko ci tànkam, xam na gaañ yi ko mere ba xaw ko laalale ci jees yi. Li nga loolu daf day firndeel rek ne ña leen doon sonal ca Makka gaañ yi leen a mere mere mu mere. Moo tax suñ ci gis fi ne boo gisee Badar kilifay Makka yi rek a faat, fi ne xeex bi li muy bari bari 70 ñoo faatu ci yéefar yi, 70 lañ ci jàpp, waaye boo seetee ñëpp daanaka mooy kilifay Makka yi fi ne kilifay Makka rek ñoo ci faat. Amaan na ci itam yeneen yu doy waar lu mel ne tey Seydina Omar bisu xaswatu Badrin, mooy bis boobu, xeex boobu, xare boobu, moom gis na ci nijaayam koo xam ne moom yaayam ñoo bokk ndey ak baay, mu tuddoo Al-Aas ibn Hisham ibn al-Mughira. Waaye bu mu ko séenee rek da ko song léew toog moom ba faat moom Seydina Omar, te muy nijaayam. Seydina Abu Bakar nit ba mu séenee doomam Abdourahman nga xam ne booba jébbalagut doonagut ab jullit, ba mu ko séenee dana nañ ma ko bàyyee ma xeex ak moom. Waaye fekk bi mu ko jógee rek dafa jël jeesam wuti ko doomam ji, Abu Seydina Abu Bakar dafa wuti Abdourahman moom Ibnu Abu Bakr, ne ko yow nit ku bon ki kaay kaay ñu jàmmal la may aw doom ji ne ko lam yabqa gayru sikkatin wa yaabub wa saarimun yaqtul dallala siib. Masalan fi mu ne moom ay wax jooju nga wax amut te daal lenn fi ne mooy jees joo xam day doog màggat mu mel ne yow nga xam ne dafa la ay maamam nekkoon da ko bàyyi, loolu la doom ji wax bàyyi.
Waaye ci yonente bi moo ne ko nag toogal, bul lu yóbbee lu kenn xamul, te xale la te borom doole la, toogal ma boole ko keneen. Abdurahman teewul mucc na, moom taxul mu faatu, mujj na jébbalu doon ab jullit. Ci loolu kon gis ngeen ne yooyu yëpp xew na ak yeneen yu bare bare, xam naa ne waxtu yi mel na mi ngi dem, xëy na lépp du fi xaj, waaye loolu daal mooy xeex bi. Ci saase bi xeex bi jeexee, jullit ñi jàpp nañ 70, rey 70 yéefar yi, jullit ñi moom 14 rek ñoo ci faatu. Am na fa ay xarbaax yu bari yu fa xeeñ, mel ne Seydina Ukasha ibn Muhsin al Asadi, moom dafa xeex ba jeeseem dagg doom, amul jeesi jum xeexawaat, mu ñëw fi ci yonente bi wax ko ko, yonente bi jël ab ceru garab rek ne ko am, demal xeex. Waa ji téye ko ne suuf mu seen muy jeesi ju weex tal, mu xeex ca ba ni mu faatoo jeesi jooju la mujj di xeexal, da ko mujj tudde awnu, la ko tudde awnu, moom Ukaasha ibn Muhsin al Asadi. Bu fa gis nga bu ñu ko joxee, bu fa nekkoon di nattable ab car ak nangam fi ne du doon lu muy ab car, waaye ba mu ko joxee dara riir wuti gaañu, fekk ci seen muy jees, muy xeex ci jeesi jooju ba ni mu fi jógee. Teewul moom ci li ñuy xeex ak ñi murtadoon ci jamono Seydina Abubakar ci la faatu, waaye teewul ci jees jooju la yoroon di ci xeex, mu jees joo xam ne daa gaaw lool ci dog. Seydina Mus'ab ibnu Umayr itam bi xeex bi jeexee romb na rakkam wala magam su ñuy wax Abu Ubay wala Abu Aziz ibnu Umayr, romb na ko benn waay di ko fodong di jàpp, waaye wax ko lu may téye ko bu baax la, téyel bu baax bala mu la rek borom xeex la daal di jàll. Waa ji maanaam rakk ji ne ko yow de xam nga ne doo mbokk. Seydina Mus'ab ne ko yow moom doo sama mbokk, kii mooy sama mbokk, muy jullit. Ci loolu it xam nga ci la yéefar yi, kon xam ngeen ne jullit ñee leen gañe ci xeex boobu. Xam naa lépp du fi xaj wax dëgg Yàlla, waaye noonu daal mooy mujj gi, mooy yéefar yi dañ leen a gañe, jullit ñi ñoo leen gañe. Waaye bi loolu amee ci la yonente bi wax ñu dajale mbooleem yéefar yi yóbbu leen ci benn bënd bu nekk moom, maanaam benn teen bu yàgg, ñu boo sol leen ñoom yéefar yëpp mu nekk seen bàmmeel. Yonente bi defaat na fa ñetti fan ci bërëb booba, doog a ñibbi nag Madina. Bi muy ñibbi dafa ñëw ba tolloog fi ñu denc yéefar yi, maanaam fi ñu dugal yéefar yi muy teen boobu, mu leen jooru di wax diw, yow Abu Jahli, yow Utba, yow Sayba, yow nangam, yow nangam, waaw xanaa tey de bu ngeen ne woon siiw doon ay jullit, waaye loolu wees na. Tey jii de ñun li ñu Yàlla digoon moom gis nañ ko, yéen nag xanaa li ñu leen digoon ba gis ngeen ko. Seydina Omar wax ko ne ko waaw sëñ bi ñii ngay waxal dañoo faatu, kenn nekk ci biir, loolu lu su ko defee loolu kat nit ñi buñ ci gisee mën nañ jàpp ne mën nañ ko jàppe leneen. Waaye Seydina Muhammad ne ko kat walladi nafsu Muhammadin bi yadihi ma antum bi asmaa lima aqulu minhum. Li may wax ni ñoom ñoo ma leen gën dégg sax ci yéen, li may wax ñoom ñoo ko gën a dégg ci yéen, daal koy gën ci Yàlla bori ci, waaye nag mënuñoo tontu. Ci loolu nag ci la waa Makka itam yëg maanaam xeex bi ne itam gañe nañ leen, waa Madina itam yëg ne jullit ñee gañe, yonente bi itam daal di ñibbi. Ba mu demee itam mbooloo mi di jóge fu nekk di ko ndokkeel.
Yi ñu jàppoon it yonente bi diisoo saxaaba yi, Seydina Omar ak Seydina Aboubacar, laaj leen li seen xalaat. Seydina Aboubacar joxe xalaatu daal ñoom daal nañ leen laaj kenn ku ne ku ci mën a jot sa bopp nga jot sa bopp. Yow loolu la Seydina Aboubacar wax, maanaam ku ci mën a joxe xaalis daal ñu bàyyi la, nga joxe xaalis ñu bàyyi la. Te loolu Seydina Aboubacar dafa ne gis loolu bu ñu ko defee dana yokk suñu kàttan, te ñi nga xam ne ñooy muhaajiroon yi jógoon Makka ñu dimbale leen ci ñu am luñ jàpp. Te it waaye ñi nga xam ne ñoo rek mu yéefar yi ñu jàppoon ni buñ demee ëllëg mën nañoo dem ba tuub doon ay jullit. Moo tax loolu daal laa gis. Seydina Omar ibn Xattaab moom ne ko daal man li ma gis mooy seetal kenn ku nekk kam bokkal nga jox ko ko mu faat. Man daal loolu laa gis, man daal seetal ku ma ci gën a bokkal ñi ma ci bokkal yëpp nga jox ma ko mu faat ko. Seydina Ali def noonu, keneen def noonu ba ñëpp jeex. Loolu daal laa gis, waaye laaj leen xaalis bàyyi leen ñu delluwaat, dañuy gën a indiwaat fitna rek. Ci loolu Seydina Muhammad gën a jeng jëm ci xalaatu Seydina Abubakar, daal di cee ànd. Waaye maanaam fa saasa rek ne tuut ba ginnaaw loolu te suba sa Seydina Abubakar neen damaa ñëw, Seydina Omar neen damaa ñëw fekk yonente bi ak Seydina Abubakar fi ñu toog ñoom ñaar ñëpp ñuy jooy jooy yu mépp. Ma laaj leen waaw, man dama bëgg ngeen wax ma lii ngeen di jooy, su jaree jooy ma jooy ànd ak yéen, su mu mënta jooy sax jooy jooy la. Nee na yonente bi ne ko mbirum ñi jàppoon de moo nu tax di jooy, lañ ca atte woon daal Yàlla yow la àndal, ndax aaya bi daa wàcc wax ne maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asra xatta yusxina fil ard, fekke ne ko turiduna arada dunya wallahu yuridu laaxira wallahu azizun hakim lawla kitaabu min Allahi sabaqa la massakum fima axadtum azabun azim. Maanaam Yàlla da ko wax ne ko yéen mbaadu poñitum àdduna mi moo leen moom ngeen di dàkk, maanaam nañ leen jox xaalis ngeen bàyyi leen. Yàlla ne naa bu du woon ak li ma waxoon ci azal bi ne dinaa ànd ak yow, maanaam ne tànn gi ma la tànnoon bu du woon ak loolu tey jii dinaa la topp, dinaa leen mbugal yow ak Abubakar mbugal moom la. Loolu la Yàlla xam nga Yàlla moom bu tëkkoo ab yonente ñoom dañoo xam Yàlla ci moom. Moo tax yonente bi ngir ma tiital ko ba muy jooy moo ko Seydina Abubakar. Teewul nag Seydina Muhammad bul fàtte ne Yàlla ko digaloon ne ko boo jàppee maa njëkk loolu Yàlla wàcce ne beneen aaya boo xam ne fa imma mannan ba'du wa imma fidaan hatta tadaa al harbu awzaaraha. Masalan boo jàppee prisonnier Yàlla da ko wax ne ko bu la neexee nga bàyyi ko bañ ko laaj dara, bu la neexee nga laaj ko dara bàyyi ko. Xam Yàlla ko mayoon buntu boobu, loolu nag la jëfandikoo. Waaye ci gàttal rek li Yàlla doon yare foofu jullit ñi mooy xam ngeen ne ci biir xeex bi bi mu jeexee jullit ñi dañoo jàpp maanaam ak nangu ak jël alal ju bari jox yéefar yi bàyyoon. Xam nga yéefar yi dañoo daw bàyyi fa alal ju bari, ñu jël ko nag. Bi ñu ko jëlee nag coow da ca am, ñu ne ñun ñi ko jël ñëpp ñun dong ñoo koy moom, kenn ku ne la nga jël yaa ko moom. Ñenn ñi ne yëpp ñoo koy bokk, ndax ñun dañoo nekkoon fa yonente bi di ko garder ak di xeex ak yéefar di leen dàq, kon ñoo ko war a bokk. Soo li bi mu amee nag Yàlla wàcce aaya ne leen yasalunaka anil anfal qul al anfalu lillahi war rasul. Masalan lii ngeen nangu ne ci yéefar yi Yàllaa ko moom, yéen yéefar yi moomu leen ci dara. Ci loolu yéefar yëpp daal di kenn ku ne la nga yoroon nga indi ko. Ginnaaw ñu ngi xëccoo foofu gis nga maanaam la fa yéefar yi bàyyi ñu di ko xëccoo, day mel ne loolu mbirum àdduna lañu dàkk. Teewul nag ginnaaw ba Yàlla wàcc na beneen aaya ci aaya yi ci topp wan leen ne leen nañ ko war a séddoo, ñëpp ko war a bokk ci misaal rek. Ci saasa itam bu fekkee dañoo jàppaat sol ñi ñu jàppoon muy prisonniers yi leen laajaat alal ngir bàyyi leen, loolu day nuru ne àdduna la ñuy dàkk ci xeex bi. Loolu la Yàlla bañ.
Loolu rek la Yàlla bañ. Moo tax mu aaye, mu wax aaye yonente bi ne ko li nga def nii teewul nag loolaa wëy la yonente bi defoon moo wëy, ndax suñu borom firiwu ko, waaye teewul da ko wax ne ko lee nga waroon def, Omar nga waroon alal ci misaal. Ci loolu kon loolu rek la mooy xeex bi. Maa ngi jéglu bu baax, mel na ne des na, waaye noo ngi ñaan Yàlla defal na ci tawfeex. Bari na luñ ci mën a jànge daal. Xeex la boo xam ne suñu borom la ko tudde yawmul furqaan, maanaam bis bi nga xam ne ci la dëgg feeñe ak neen jëm suuf ba ilaa yawmi diin. Yàlla dimbali jullit ñi, waaye nag waxoon naa ne Yàlla bi mu leen dimbali daa fekk booba ñu toroxlu, wàcc seen bopp, gis ñu dara ci seen bopp, moo tax Yàlla dimbali leen. Wax na ko ci Alxuraan ne wala xadd nasarakum bi badrin wa antumu azilla. La tax ba ma leen di dimbali ca Badar booba da ngeen a néew doole, waaye xare ya ca topp ci mujjug yonente bi, maanaam Xunayn, wa yawma Xunayn iz ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an. Masala yawma Xunayn da ngeen a gis ne yéen am ngeen doole, moo tax ñu gañe leen. Maanaam Yàlla loolay bañ, day bañ nit ki gis dara ci boobu. Soo gisee sa bopp rek keroog néew nga doole, boo ñaan Yàlla du nangu, loo def Yàlla du la jàppale. Bis boo yégee ak torox nag ak néew doole ci sa bopp, ci ne loo def Yàlla ànd ca yow. Loolu mooy gàttal bi ci liñ ci mën a jàng. Bari na yeneen ñu ci mën a jàng. Ñaa ngi Yàlla defal ñu tawfeex ci guddi gu am solo, ndax guddi gi bu leen fàtte ne guddi fukki fa, maanaam 17 fan, bis boobu ba tey ci lañ njëkk a, ci la Jibril alayhi salaam njëkk a fekk yonent bi ca xunt ma di ko wax iqra, ci guddi boobu la am. Fatxu Makka ba tey noonu, fatxu Makka ci Ramadan la am, am na ñu ne ci bis boobu la. Kon bari na yu bari ci tege, yal na Yàlla defal tawfeex. Rawatina nun tey dafa tombeek laylatul qadri ci natt bi nga xam ne moom lañ koy natt fii, te muy bis bu feeñee, maanaam bis ba ci la ñuy xamee laylatul qadri. Waxtu ne itam muy tombeek ajjuma. Waxoon naa itam ci yëlbeen bi jotaay bi njëkk mooy teewul fukki fan yëpp ku ko mën a dàkk na nga ko def, ndax sëñ bi sëñ Tuubaa moo digaloon sëñ Mbàkke Buso muy màggal 27 fan ci weeru maanaam koor ngir dàkk ci laylatul qadr. Laylatul qadr lu ñuy dàkk la, teewul nag foo ko yaakaar rek da ngay màggal bis boobu. Kon nit màggal tey te bis yi ci topp yëpp ku ko mën nga dundal ko. Dundal guddi nag waxoon naa ne yomb na. Yonent bi nee na boo jullee mbooloo te ne ci julli mbooloo boo ko jullee ci gee du dundal nga guddi gi, taxaw nga ko. Boo jullee julli fajar ànd ko mbooloo itam taxaw nga guddi gi. Rawatina mujj guddi gi lañ jublu ci dundal guddi gi rek. Ni mu mujj guddi gi boo ko taxawee di ko julli wala nga jàng alxuraan wala nga jàng xasida wala nga def lenn lu baax, yaa ngi dundal guddi gi. Yal na Yàlla def tawfeex daal ñu jot ko moom guddi gi, te li ci Yàlla joxe Yàlla nañ ko am ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مغلوبة بالسلم.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bës fii ñu wax sabone. Boo noppee ñu teg ci kolos bi.